Moo tax développement Yàllaa ko yor, moo ko yor. Yenent bi yorul loolu. Yenent bi na nekk nit modèle, na nekk modèle ci suñu kanam. Lépp lu mu def rek nañ ko def, lu mu bàyyi nañ ko bàyyi rek. Waaye développement nag Yàllaa ko yor. Kii dafa yor jikko yi, ñu war koo roy. Kii yor développement bi, mu jeex. Te jikko yi nag dafa wax yonent bi ne ko: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Mënoo jubal ku la neex, may jubal ku ma neex. Man Yàlla maa yor njub. Yow daal xam nga lu la war. Wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Ndaw daal li ko war na wax lañ ko wax loo, dina wax ja jot ti leer. Jeex na, waxal na leer rek. Waaye nag bul dugg ci leneen, bëgg kenn jub mënoo ko. La ko indi, bàyyam Abo Talib dafa feebar, mu bëgg mu dugg ci diine, mu téye gémmiñ gi naan ko: bàyyi waxal ashhadu an laa ilaha illallah, bàyyi waxal ashhadu an laa ilaha illallah, ba mu xëy dee. Yàlla ne ko: yow nag yaa ngi bëgg a juum, xanaa xamoo ni njub yoroo ko. Sa bàyyi moom bu ma bëggoon mu jub, bala nga ko wax mu jub. Njub maa ko, innaka laa tahdi man ahbabta, yow doo jubal ku la neex, walakin Allaha, waaye Yàlla, yahdi man yasha, muy jubal ku ko neex. Yow nag li la war, wa ma ala rasul illal balaaxul mubin. Ndaw na wax la ko, na wax mu leer rek. Wax na leer rek. Ku mu neex moo xam, ku mu naqari moo xam, mais na leer rek. Wax ji moom na leer rek. En tout cas bu la neexee yaa xam, bu la naqaree yaa xam, mais na leer. Waaw, ba nga xam ne da nit ki xam ne ni lii nga bëgg a wax wala lii nga wax, ay junj ak yooyu yëpp amul solo. Waxal wax ji mu leer rek. Wa ma ala rasul ila al balaaxul mubin. Waaw, wa ma ala rasul ila al balaaxul mubin. Ndaw li mooy na waxtu na leer. Waaw, ndoy bu ko buggaan yónnee ci ñun, ni ko demal ne ko ñoom Iran nangam ak nangam ak nangam, mu ñëw jaar ci digg ba wax ñu ko. Suñu naqaree ñoo xam, nañ dem wax ko buggaan. Suñu naqaree ñoo xam. Ah, xam nga def naa ay émission avant bii, moom mi ne ma: papa Iran, bàyyi ñu defar sa plateau bi ba pare. Ma ne ko waaye nañ ko teg. Mu ne ma waa baax na. Kenn teg, kenn teg ko, kenn teg ko, parce que moom moo xam, man xamuma. Tey jii lii moo gën a rafet. Waaw, moom moo xam, man xamuma, mais man danaa topp sama bëgg-bëgg ba nga xam ne day mujj sax ma ñaaw ci. Fekk ba mu paree nekk li mu bëggoon moo gën a rafet li ma bëggoon. C'est ça loolu. Mu ne ma: papa, sa ñuxur ñaxare yooyu kay, yooyu itam bàyyi ma dindi ko nag. Ma ne ko waaw, nañ teg li ma wax ba pare nga doo. Mu ne ma baax na, waaw baax na, la wax jeex na. Démb mu woo ma, xam barki démb, mu ne ma: waaw papa, sa plateau bi pare na nag. Ma ne ko waaw góore waay. Adduna noonu la, da ngay seet ki xam mën mu jiitu la, di def xam-xamam, di def mën-mënam, ngay roy ci moom. Waaye bul toppatoo sa bëgg-bëgg ak sa man, sa sañ-sañ. Sa sañ-sañ mën naa ñëw bañ a nekk dëgg, mën naa nekk bañ a nekk dëgg. Waaw, parce que sañ-sañ bi nga indi bu wutu bu nekkul dëgg lu baax. Kon da ngay fexe indi loo xam ne dëgg la. Ok, loolu mooy solo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wax na ko loolu, ni ko góorgóorlu rek, ndimbal li nga may laaj léegi ñëw, waaye nag duma la wax kañ la de. Waaw, ba xëy rek inna fatahnaa laka fathan mubiinan, Yàlla ubbi àdduna lépp, ubbil ko fathan mubiinan mubiinan. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan mubiinan. Ubbil nañ la nag léegi ubbi gu leer nañ, fu mbir mi yemati yow la, ci yow la. Jeex. Moo tax Alaaji Maalik ne wa baadinun rek la wax, wa baadinun. Nee na bi xelam dalee am na yaram nag. Alaaji Maalik nee na wa baadinun, bi xelam dalee am na yaram nag, waaye avant xel mi dal, soo ko gisee da nga ko yërëm. Dafa jeex, dafa sonn. Waaye nag Yàlla, Yàlla, Yàlla bu la bëggee da lay booleeg ay xalaatkat yu baax. Gis nga man bi may jógee fii di dem faj yi, su ma toogoon fii danaa dof.
Parce que wax yi ñu lay wax moo taxawul. Ku nekk di ñëw naan la baadu lii, baadu lii, di la liggéey sa loxo bi, di wa def nii, dañoo tibb ba nga xëy doof. Mais ana loxo ba? Président Macky jël na ko en charge, mais sax yëguma ko. Bordeaux laa yëgee ne Macky ma indi France. Bordeaux laa ko yëgee. Sama dernière séance laa ko yëg. Ma ne Xaadim, waaye yow kan moo ma indi fii? Mu ne ma ko la fi indi ko lul président, lii président rek ko man di jeex na. Woowuma, waxuma dara. Kii photo daal ñëw na samedi, ki indi passeport yi ñëw dimanche. Mu ne ma guddi ngeen dem, jeex na. Tàgguwuma kenn Tiwaawoon, kenn kenn. Comme nu may tàggu? Nu may tàggu? Parce que àdduna noonu la. Ki man na jiitu rek, ki man na jiitu rek. Tey la ma jaaxaloon ci sama yaram dañ li des nag coono la, coono coono bi noppalu rek. Waaye moom la ma doon métti moom dañ na moom. Waaye nag coono bi yow 40, nu mu tudd, 40 ans nga di ko daw, di ko jàngale ci daara Sëñ Babacar, di ko jàngale ci tànt yi, di ko jàngale ci télé, sa téléphone, lépp di daara. 40 ans. Xam nga ne boo tëddee sonn na. Ko kay kooku amul wax sax. Damaa fatigué, fatigué laa def, damaa fatigué. Waaw, dara daluma, fatigué, fatiguement rek. Parce que loolu la, da nga koy xam. Nit day xam feebaram. Waaye gis nga bu ma toogoon fii da nga dégg wax bu ne sa loxo bi waaw la ci sikar pour nga bañ a wax, wala sa loxo bi nangam, di ku nekk wax la. Man avant may dem xaw na maa dee. Ku nekk naan dama koy sekk comme dégg may 200 000 ak ay 100 000 ak ay 300 000 ak may joxe rek, dama koy sekk comme dégg. Ah, sëñ Cheikh ñu ko wax, moo ne faju ak ñaan, da ngay ñaan di faju. Waaye ba président Macky nag jëlee responsabilité yóbbu ma tey, alhamdulilah, loxo ba anamu. Su ma fi nekkoon nag ba tey loxo bi yokku na, maa mel ni weñ jeex sonn te ñama jox xalaat booba kat ñoom seen yoon dem na, pare nañ ci. Moo tax nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko may chance mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñii ñoo ko dar. Lu ñëw rek ñu ne ko waaye loolu dara, waaye bàyyil, waaye loolu dara, bu doon dara ñu faj ko. Di ko jox xalaat bu rafet, di ko jox lu neex. Dana xëy jaaxle, Aboubacar ñëw jaaxle nga dañ, wala mu jaaxle Omar ñëw, wala mu jaaxle Ousmane ñëw, wala mu jaaxle Ali ñëw. Mais noonu la. Mais yow nit ñoo xam ne ñi la wër, kenn ku ci wax ak yow nga suur lekk lekk, bokk la ki nga xam ne bu ñëwee bu waxee yow nga lekk, kookoo gën. Parce que nit ñi nga nit ñi yemuñu. Am na ñoo xam ne kontaan, soo leen waxee safaan ñu dee, rey nga leen. Da ngay wax lu baax, parce que netti lu baax moo gën wax lu bon. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Waxal lu baax wala nga noppi, waxal lu baax wala nga noppi, waaye doo ko def. Yow daal lu la neex ngay wax, lu la neex rek ngay wax, te du noonu. Adduna da ngay seet lu baax nga wax ko, seet lu bon nga moytu ko. Sooy nettali nga nettali lu baax, soo ko mënul nga, waaye am na ñoo xam ne mënoo ci dara. Man nag bi ma ñibbisee nag, ok, bi ma ñibbisee, xam nga lu ma wax gaa yi? Billaahi wallaahi Saliou mi, dama ne leen képp ko am looy nettali nga téye ko. Yéen ñëpp laa wax, sama néeg bi daal ko fi dugg te man maa wax lu baax, bismillah, ko ko mënul nga bàyyi ma ñu dem dem sa yoon. Mais mu jeex. Boobaak léegi dégguma safaan, te mosuma na koo dégg safaan, parce que ni dafa am nit ñu sensible. Man dama bokk ci ñoom. Man sama xel boo ci dugalee lenn danaa ko xalaat ay semaine wala ñaari semaine. Waaye léegi bu ci juróom dajee nag duma lekk, kon damay de, damay rey, damay rey. Moo tax loolu laa leen wax, ne leen bu ma kenn indil dara, ndax la ngeen doon wax, la ma xam ne wax ngeen ko te waxu leen ma ko, kenn waxuma ko, loola fen na, ndax loxo ba anamu. Tey bu ma fi toogoon, Yàlla deful Macky def lii, kon fu ma jëm ak loxo bi? Moo tax bëgg, ndax lii mu def waru ko. Waaw, lii mu def waru ko de.
Kon nag gannaaw waru ko def, sant ko nag. Te loolu mooy dëgg. Nit ñi dañoo doy waar. Nit ñi kenn xamul. Gis nga kilifa yi ngay gis ñuy mer yëpp, am njaboot gu bon rek. Waaye yow it nga bëgg nag lu bon, yow it da nga koo bëgg nag, ndax nettali lu bon moo la gën a nettali lu baax. Diw dalaa bañ, diw dalaa noonu, diw gisoo ni muy def, nga dal ne fuñu rek. Adduna bi noonu, da ngay demee xel. Bari na ku naan la diw dalaa bañ, fekk moom moo la bañ, moom moo la bañ, waaye diw bañu la. Nit ñi koy wër, am na ñu gën a jege sax, am na ñoo xam ne ñoo ko bañ. Loolu da nga koy xam, waaye bàyyeeg Yàlla mi xam lépp, man lépp, attan lépp, nga ne ko doxal ma topp sa kaw. Soo ko defee nopp, parce que nit ñi baaxuñu, nit ñi baaxuñu de. Waxkat yi ak jëfkat yi du benn. Su ko defee nag yow yaay bañ loolu. Waaye nettali la rek ngay kontaan, bu ñu waxee lu bon nga yendoo mer, dal di dem ci télé bi wala dem ci rajo bi, ratatatatat, li ngeen di wax da ngeen defee dégguma ko, pare kooko waxaat leneen. Ki koy waxaat te dara ñoru ko, dara ñoru ko, dara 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 ñoru ko. Ab kii la rek, waaye ju génnee fee rek ndékkiwul wala añul wala reerul, door na wax ji amul njëriñ. Bëri na ñuy wax ci réseaux sociaux yi, amuñu benn, ñoom dañuy saboté rek, saboté rek. Waaw, dañuy saboté rek, dañuy ñu dugg ca loola, wax ca lañ cay wax, saaga bu saaga waree wala tagg bu ca tagg waree, pare nañ ci. Mais da ngay seet nag ni koo yemalul am xëy na bu ko may sa ngont. Sëñ Abdou waxoon loolu, Sëriñ Cheikh ne koo yemalul ay bu ko may sa xëy. Ñaari wax yi benn la rek. Koo yemalul ay responsabilité bu ko may sa xëy. Yow li nga gëm ak li nga yenu ak li ngay doxal, boo ci bëggee topp Ablaye Ba te Ablaye doxalu ko, wala nga topp ci Assane te doxalu ko, foo jëm? Da ngay sonn. Moo tax àdduna da ngay demee xel, deme leen xel, deme leen xel te ngeen moytu ñi leen wër, moytu leen ñi leen wër. Waaw, deme leen xel te moytu ñi leen wër, deme leen xel te moytu ñi leen wër. Waaw, parce que nit ñi koy wër ñëpp bëgguñu ko. Kon deme leen xel te moytandiku ñi leen di wër. Su ko defee rek ngeen am jàmm. Waaye su ngeen demewul xel, moytu leen ñi leen wër, du baax. Kon nag loolu mooy ci mbir mi. Ay yonent bi daal sallallahu alayhi wasallam, Yàlla teg na ko loo xam ne bu ko teguloon du doon góor. Waaw, bu ko teguloon du doon góor. Waaye nag gannaaw teg na ko ba mu doon góor, mujj na ragalul dara, tiitul dara, yëgul dara. Te ñi ko noonoo ñëpp suul na leen, sallallahu alayhi wasallam. Ñëpp suul na leen. Ñi ko noonu woon ñëpp suul na leen. Am na koo xam ne boo ko laalee bala ngaa dee jot sa wàll. Maa la ko wax. Am na koo xam ne boo ko laalee jotewu leen dara, ngay parparloo dal ci kawam, bis te ni ñëw nga xam ne ñi ko doon defal jariñu ko, kenn jaru ko. Coow li jaru ko. Nañ demee xel di xalaat, roy ci yonent bi ba yegg fi ñu bëgg a yegg. Waaye bu ñu royul yonent bi du baax. Nañ roy yonent bi rek, na ñépp wëlbati ko roy yonent bi rek. Nam daan doxee ñu doxee ko, nam daan defee ñu defee ko, nam daan waxee ñu waxee ko. Su ko defee rek lépp dana baax. Waaye nag bu ñu bàyyi yonent bi topp suñu bëgg-bëgg du sotti. Nañ jëlaat yonent bi def ko suñu kanam, mu nekk suñu référence, nekk suñu idole, ñuy roy ci moom. Bu ko defee suñu àdduna baax, suñu àllaaxira baax. Xoolal boo waxee ñu naan dund bi daa seer, dund bi daa seer. D'accord, seer na. Waaye nag boo xëyee la sëñ Babacar daan wax ne lu seer amul, loo amul njëgam moo seer. Sëñ Babacar loolu la wax. Bu ñëwee ne ko nangam daa jafe, mu ne ah déedéet, lu jafe de amul, loo amul njëgam a jafe. Loolu mooy dëgg, loo amul njëgam rek moo jafe. Bàyyi leen nit ñi ñuy jafeel rek, yéen ngeen di góorgóorlu rek. Ku xëy daal am loo lekk rek, waaw, ku xëy am loo lekk baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba beneen alxames ci waxtu yi.